نجوت بإذن الله من سطوة العدا ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسار كنار الخل لي بر ما ينبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسار كنار الخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, jëriñ yi ñu taxawal, yaakaar naa nekk na jëriñ joo xam ne kenn dootu ko présenté ci kër Baay Serigne Diaw Mansour, muy Serigne Mbacke Diop, di jëriñu waañ wi, nekk ki nga xam ne moo jiite organisateur yëpp yi nga xam ne ñoo féete ci kër Baay Serigne Diaw Mansour. Ñu fas yéene seq moom ay waxtaan yi nga xam ne day aju ci liggéey bi nga xam ne démb ba léegi noo ngi fi di ko amal. Mu mel ne waa organisateurs yi saa su nekk, waxtu nekk, niñ ko xamee ci ñoom, lépp lu am ñoo fay jiitu, bu ñu ñëwee ñoo fay mujj it, xam ne liggéey bi yëpp ci ñoom la aju. Mu mel ne démb ba léegi Serigne Mbacke yéen a ngi fi, nu bëgg xam liggéey bi ren noo leen ko waajale ak it nan ngeen ko organisé. Ginnaaw loolu ñu bëgg xam it daf mel ne dañuy gis ne yenn si màggal yi it bu jug ñam yi waree jug, daf mel ne day xaw a am ak lëj, nga gis ku nekk jëmale fu ko neex. Ndax loolu it yan taxawaay ngeen ci am ren ak it nan ngeen organisé waañ wi? Bisimilah Serigne Mbacke.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax a baax, di sant bu baax a baax Mawahibou TV mi ñu jàkkaarlool tey dékk ñu micro am. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci Mbaye Diop Mawahibou. Naka noonu di am mbégte ak kontaan bu baax ci laaj yi nga xam ne ñu ngi ciy laaj si Anta Seye taxaw ko. Su ko defee la waañ wi depuis bi màggal gi jubte ba léegi si Anta ñu ngi ciy dox ay waajtaay ci wàllum dajale bagage yi indi ko. Ba démb fi lañ nekk ba ay côté 3 heures ñu ngi fi di waxtaan ak sëñ bi niñ comme ñoom niñ bëggee liggéey bi doxe ko ba ñun ñëpp ñu déggoo ci kàddu. Li nga xam ci ne moom la ñu ci sant tamit mooy wàllu waañ wi la ñu dénk, dañu ko toggaloo ba lépp mu ci ayib ñu séddale leen ko jox leen ko. Ci biir laaj bi ci yaa ngi ne bu ñu demee ba toll ci wàllu dënn léegi yooyu day xaw a bari ay surxi surxi. Waaw, foofu moom ñaare saa buñ fi tollee dana bari surxi surxi, ndax li koy waral heure boo demee ba toll ci wàllu yekk rek ñëpp ay mbooloo mi day mel nañ leen di woo, ñëpp ay jógandoo, ku sol déguisement, ku sol déguisement. Waaye loolu ñu ngi ciy waxtaan ak yenn jëwriñ ci biir waañ wi. Bëgg nañ daal sax buñ ca tollee képp koo xam ci nii solu déguisement daal bëgg nañ du moom du jógee fi ñuy séddalee wala mu yëkkati ndab. Mboolem ñi comme ñi nekk ci waañ yi sol ay déguisement mate nañ ko, ñoom rek lañ bëgg a interviser ñu jël yëkkati ndab yi mën koo yóbbu dem jëliwaat ko fa fépp ku xam ci teg nañ fa ndab ñu mën koo xam. Wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi ciy jox ay jéego yu baax baax, donte tamit dana xaw a danay métti lool lool, ndax da ngay dem ba ci biir moom, donte xale yi dañuy dem ba ci biir dañuy dem ba sonn lool sax, waaye lépp dañuy bësanteeg volontaire ngir liggéeyal sëñ bi rek ba liñ bëgg ñu def ko niñ ko bëggee. Kon loolu ñu ngi leen ci jaajëfal baax ci question boobu. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Mbacke ci leeral yu matal yu am solo yooyu. Mu mel ne it ku nekk gis nga waañ wi xam ne du lu ndaw, te liggéey bi ñuy jox it nekk liggéey boo xam ne dafa ndaw. Lu bëgg xam it yéen it organisateurs yi tey jii ñu ngi tamit mën a takku na lool. Lu bëgg xam ñaata mbana ngeen fi taal ak it woote bi nga xam ne doon nga woo di ko woo jëwriñu daayira ngir ñëw leen seen communication it, ndax loolu it amut ak jafe-jafe ak jëwriñu daayira yooyu it ban soññee nga leen soñ ngir saa soo leen soxlaa, waxtu woo leen soxlaa it jàpp ne gi ak it nan nga bëgg ñoom ñu la ko taxaw saa su nekk si sa liggéey.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Anta. Ci wàllu communication bi nga xam ci ni ñu ngi ci doon taxawu mbooleem jëwriñ daayira yi nga xam ci ñu ngi woon ci biir daayira bi, def naa kenn ku ne jokkoon nañ ci ak yow, xamal ne nga soññi sa waa mbooloo, sa waa daayira, ndax màggal gi bu dikkee ajuwut ci organisateurs yi donc, ndax donte organisateurs yi ñoo ci ëpp doole, ñoom ñoo njëkk a teew, ñeneen ñi doog a teew, ndax dafay nekk liggéey boo xam ne ñun waa kër gi ñëpp la engagé. Waaye organisateur moom ñun ñoo fiy njëkk jiitu fi ci jëwriñ yi. Def naa bu dem bu ma ñëw bu ma xool délégué comme que lu man ñetti daayira yoo xam ne wala ñeent ñoo xam kenn ku ne jógee nga ci bërëb ñëw fi ànd ak sa benn membre ñu dajale bagage yi. Loolu rek lay war a firnde gi. Tey biñ xëyee suba tamit ñoom ñëpp daal dinañ teel a ñëw ci côté soxna yi, xëy na xaw nañoo naaje, waaye tamit mujj nañ ñëw bu baax a baax. Ndax bu ma doog a xëy si moom xawoon naa ci am tiit, ndax xëy na màggal gi mu xaw a dajal beneen màggal, ñaari màggal yi fi am, jàpp ne nit ñi daañu fa, waaye fi ñu toll nii alhamdulilah rabbil alamin, mbooloo mi ñëpp ñëw nañ te kenn ko ni ñu ngi ci liggéey bi. Ci wàllu mbane yi nga wax tamit, Taal nañ lu toll ci 35 mbana. 35 mbana yi ñu ngi sóor war a sóor 33 mbana yi, ñaari mbana yi ci des dañ koy def jëmale ko ci wàllu soos bi. Kon boo xoolee li ñu war a taal, li ñu andi ci mbana dem fii ci muy toll ci 35 mbana. Naka noonu ti ay bool indi nañ ci toll ay 200 et quelques bool yi teg yu bokkut ak palaat yi, 200 palaat ak yu bokkut ak ay bool yi mu war a àndal. Te loolu lépp bëgg liggéey bi gën a yëbeen moo tax ñu dajale bagage yi bari yooyu indi ko. Su noppee tamit leen lu ne bëgg nañ ko dajalewaat, donte dana metti, waaye dañ volonté waat dajalewaat lépp ba leen lu ne fañ ko jëlee woon ñu delloo ko fa, ba lépp delluwaat fa mu ne woon, ba saa buñ soxlawaatee buñ demaatee ci ñooñ mu yomb ñu. Kon loolu daal moom ñu ngi ci sàkku si mbokk taalibe yi, ma ci lancé wàlle appel, saa buñ tollatee ci wàllu dënale ñi xaw yi ñoo fi nekk ci ancien jëwriñ yi, ñu ciy jàppale ñu ci liggéey boobu, ndax da ci am solo. Ndax xëy na Sëñ Mbàkke Jóob mooy jëwriñ ji, waaye il faut am ñu nekk ci ginnaawam jàppale ko ci yenn côté yi, di ko xaarloo wala ñu demal ko ci kanam wala ñu xaar ko ci waañ yi ba li nga xam ne moom la bëgg a yóbbu mu yóbbu ko ba keneen du jëlaat ci ginnaaw, ndax loolu day jàpp ci liggéey bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax suñu Cheikh. Yaakaar naa ceeb bi ñu ngi war a sóor lu soo si 700 kilos, moom lañ war a sóor si fi ñu toll nii, gën a dalale ko ci biir kër gi. Kër gi dafa bari ay dalukaay si suñu Alaaji wax dëgg Yàlla bëggul dara manqué, ndax lépp jox nañu ko. Ceeb bi doy na, solo si doy na, lépp loo xam ne war nañ cee dem rek defe naa lépp mi ngi fi, ba ci matt beeg yëpp mu xëy na moo war a am gàllankoor tuuti parce que mujj nañ ko doole jiwaat sànq nii ba ñëwaat. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Waaw koy jërëjëf Sëriñ Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne wax nga ko sa biir wax, kër gi dafa xaw a bëri ay këraat ci biir. Nu bëgg xam kon bool yooyu nga wax ak palaat yi nga xam ne indi ngeen ko fi, ndax def ngeen ci ay matuwaay yoo xam ne moom ngeen ko fas yéene dara ba dara du ci manqué, ndax loolu def ngeen ci ab waxtaan. Ginnaaw loolu it lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoom nga seqal waxtaan wi ak it jëriñ dër nga tudd it nan lañ la mën a jàppale ci sa liggéey bi ngir mu gën a yomb? Ñu wàccee kàddu ba beneen incha allah.
Waaw, bool yooyu nga wax nit ñi def ba dugal ko ci biir ba génnewaat ko, mooy saa buñ paree mbooleem ñi nekk ci biir da jëwriñ yi ñoom moom ñoom ñëpp daka jek niñ ko daa defee, kenn ko ne day jóg rek dugg ruq bu ne nga dugg fa. Palaat boo gis ñun suñu palaat yëpp am na marqué, yin boole yin luyee ji amul marqué, yafe naa soxna yi ñoo si bokk, so am nañ seen marqué bopp. Kenn ku ne bool boo gis boo xam ne si ñun la bokk nga indi ko, ñu boole maasir yëpp raxas bu noppee trié ko leen ñu yóbbu ko fa ko war a yóbbu. Def naa foofu moom xëy na tasaaroo gi dana metti, waaye néewaana liñ fi indi bagage li fiy des bari du bari lool, ndax am na benn soxna bu fi nekk ñaari boo xam ne suñu matériel te lépp lu fi des tamit dana ko jël fàggal ñu ko, muy soxna Say Fall. Foofu tamit daf ñu ciy jàppale lu bari bari. Su maga jàllee tamit lu mat 3 jours 4 jours da ngay ñëwaat di ci toppaat di ko xool, loo si gis daal di jëm yóbbuwaat. Su fekkee su mbokki taalibe yi, suñu mbokki jëwriñ yi sës si ñun, ñi leen di ci liggéey bi ni comme niñ ci bëgg ñu jàppale ñu si, mooy saa buñ leen waxee rek ñi def, buñ leen teree ñu bàyyi, ndax loolu mooy ab liggéey. Bu ko defee seeni jëwriñ yi xam ñoom lañ commandé indi, dama leen koy wax tout le temps, bu bala ñoo ñëw ñuy waxtaan ak ñoom, xamal leen fañ jëm ak nañ fay liggéey ak nañ fay doxee. Ndax bu fekkee ne tëni dafa garaaw, boo ko solee rek bari na yu bari bari da nga cee war a bañ a dugal sa bopp, ndax bu kenn nit dafay defar rek kër gi yëpp nga defal defar bi. Ndax loolu toujours dama koy wax, tey bu su ma jaaroon fee def dara rek dañu naan waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour rek, dootuñu duñu wax Serigne Mbacke Diop moo def. Moo tax toujours dañuy bëgg képp koo xam si ni yaa ngi sol tëni rek, duñ bëgg ngay def yenn tolof tolof yi, wala ngay dugg dem foofu xam ci bëgg demlawul la fa lu dul yem fii si waañ yi saa bu la fa gisee. Ndax boo feneen foo dem rek bu la fa gisee duñ ne diw waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour rek la ñuy wax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Waaw kay jërëjëf jëwriñ ji Serigne Mbacke Diop ci leeral yu am solo yooyu. Di ñaan lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci liggéey bi ngeen am ci lu faw xonjort, lépp loo xam ne bëgg ngeen ko suñu borom defal leen teen mi méngoo ak bëgg-bëgg suñu borom subhanahu wa taala. Kon du ko defee rek ñu wéyal liggéey wàcce foofu kàddu gu bàyyi la nga nekkaat ci yitte ba si kanam incha allah.